Aliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Premier ministre Amadou Ba daanaka fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur xëy fesalum nataalam ci aw xëtam. Journal Futurs Médias bi ne gouvernement bi Amadou Ba jiite fekk nañ fi ponk yoo xam ne ci urgence la nekk, faaw ñu ànd ci saafara daar daar, muy wàllu wér-gu-yaram, njàng mekk njàngale mi, justice di yoon, napp gi, càmm gi ba ci tàggat yaram. Journal L'Info ne écurie bi Amadou Ba jiite ak mbër yi ci nekk, ndam rekk lan soxla ci ñoom. Amul avertissement, amul tembo, amul itam samp nul, ndam rekk, ndax fii ak 2024 yàggul, te li leer te wóor moo di li leen di xaar dafa bëri. Le Quotidien moom defal leen feuille de route di yoon wi nu war a jaar ba mën a am ndam ci bii combat. Journal bi ne ba ca jiitu moo di njëgul dund gi nu dénk ministre Abdou Karim Fofana, mu xool nan lan koy wàññee. Mbënn mi di inondation yi itam ñu andi ciy saafara yoo xam ne dina ci mën a génne askan wi ba faw. Cheikh Oumar Anne mi nu dénk njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, yéenekaay bi jàppe ko un cas pour l'école. École yu mag la Amadou Ba jaar. Walf Quotidien mi xëy càmbari jaar-jaaram ne waa ji am nay force waaye te am nay faiblesse. Le Témoin ne Amadou Ba tabbunu ko ngir mu nekk premier ministre di ilimaani jëwriñ yi ndax li mu nekk technocrate wala li mu xarañ ci làng gi, waaye bokk na ci li tax ñu tabb ko moo di mu mën a dékku waaye fippu yi ku ci mel ni Aminata Touré. Las ne Matar Ba mi nu jële ci ministère des sports itam tàmbali naa jurug fippu ci way jege ñaaleem yi. Direct News ne dëgg la, dàqu Matar Ba mënta nekkuk lees waxul, faw tension am ca. Tension itam mënta ñàkk ci wàllu yoon. Enquête yéenekaay mi ci enquête moo xëy dalal ministre bi ñu ko dénk di Ismaïla Madior Fall. Journal bi ne Madior dallinkoor la ko Macky Sall jàppe, bëgg ni koor bañ ni koor ci wàllu yoon, moo tax mu ñàkk élection locale yi ak élection falum député yi nu weesu ca Tëngee ci di Rufisque ga mu fekk baax, waaye terewul Macky Sall delloosi ko ba noppi dénku ko wàllu yoon. Journal bi yokku ci ne mbir yu tàng jëri itam moo koy xaar, bokk na ci procès Barthélémy Dias, mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ba ci leeral mbirum troisième mandat. Tribune yéene kaay mel ni ko naan mbiri troisième mandat kay, Patrice Talon mi jiite réewum bene wan na ci yoonu Macky Sall, ndax nag nee na ko bum ko def. Les Échos ne député yi fare ci Yewwi Askan Wi itam nee nañu dogu nañ takku taxaw ne duñ fi maye Macky Sall mu fi amale ñetteelu mandat. Mamadou Massaly mel ni ku leen di tontu ci Direct News. Massaly ne ñi leen di sonal ak waxi troisième mandat nañ leen may jàmm, loolu Conseil constitutionnel rek moo ko mën a leeral. Serigne Mbacké Sylla mi jiite Mouvement des Cheikhs du Sénégal ak Khadim Fall bu taxaw Touba ne ñoom député yi fare ci kujje gi am na lu leen doy, nan xoolaat seen taxawaay ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Gaay Lat Diop yi ne loolee ñu dëkkee ci Assemblée nationale, bu nu yaakaaree ni mooy woy, ñoo ngi nax seen bopp. Si du Quotidien bii Assemblée nationale nërta yomb benn yoon, moo xam gaay yi fare ci kujje gi di ñi fareek nguur gi. L'Observateur ne Assemblée nationale googee juróom-ñeenti député yu fare ci nguur gi tekki nañ fa seen ndombal tànk, suspendre nañ fa seen bopp ba jëmmi jamono ndax li ñu leen def ministre. Le Mandat ne lu ci mën di am daal, député yu fare ci Yewwi Askan Wi geetaru nan ne faaw ñu janloo ko Macky Sall, boole ci ne suba dinañ gunge ji maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Vox Populi ne moom Barthélémy Dias la mu fay uti moo di mbir mi doxoon ci diggante mag Ndiaga Diouf 10 at ak 9 weer gannaaw ba, wooluwaat nan ko ngir càmbalaat ko, xool ko nan la nar a mujjee ko yoon. Keneen kuy am lan tekk yoon moo di Sitor Ndour. Susu aane moom Sitor Ndour wàllu viol lañ ko tuumaal ba tax jamono ji mu nekk ca kaso ba. Avocat yi koy layal sàkkul nañ ko bàyyim neggandiku, waaye yéenekaay bi nee na parquet bi da ko gàntal ba noppi teg ci taabal ji ponk yu koy layal, ponk bu 600 million ci xaalisu dollar. Le Soleil national nee na moom la Sénélec ak MCA Sénégal xaatim nib déggoo. Journal bi ne lépp moo ngi jëm ci programme Power Compact di wàllu énergie. Wàllu visa amati nag léexóor. Libération yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne mafia bu yaatu doon yëngu ci trafic visa mooy lëmbe jamono ji consulat France bi nekk ci Dakar. Journal bi ne enquête yu njëkk yi li mu wane moo di agent bu service des visas ba ci ñeneen ñu fay liggéeyee taq ripp lañ def ci mbir mi. Lii tax Libération yéenekaay ne bu enquête bi jeexee yuuxu dina jip fun ko foogewul.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.